Li ñuy woote nag, askan wi lañ koy defal. Dañu gis ne faju jafe na lool, ba tax na gouvernement bii bu bees bii, président Bassirou Diomaye Faye jox jiite ko, premier ministre Ousmane Sonko topp ci moom di ko doxal. Ñu gis ne faj dañ ko jox pàcc bu mag ci biir programme bu bees bi. Solidarité nationale aussi dañ ko jox pàcc bu mag ci biir programme bi. Yàlla dogal nag ñun ñu mësoon a jege askan wi, am suñuy yéene di xool ay jafe-jafeem, nan lañ koy saafaraa, ay jàngoroom nan lañ ko fiy jëlee. Loolu nag moo sabab bis bii. Ñu leen di wax nag mbégte la, sag la teew bi ñu fi teew. Gis ne mag ñi ñëw nañu bu baax, jigéen ñi ñëw nañu bu baax. Lii mooy wane encore une fois jàngoro ji ñuy wax cataracte sonal nañu bare ci Sénégal. Gouvernement bi nag, président Bassirou jiite ko, premier ministre Ousmane Sonko di ko doxal, fas yéene nañ jàppale mag ñi ñu faju ba nga xamante ni bii seen jàngoro dina tàggoog ñoom. Bi mu demee noonu nag moo tax ñun ñu ñëw fii, ñun waa Njaareem, ne dinañ jàppale ñun tamit suñu askan, ndax dañuy wax nag ku nekk fa nga dëkk, boo fa defee la nga war, la la war, dëkk bi dina gaaw a jëm kanam. Ñu leen di wax nag ñëw nañ fi tey jii nii di faj ay bët, waaye yemuñu ci faj ay bët kese. Dañoo ñëw tey pour wan leen suñu solidarité, bëgg fi indiwaat espoir, nit ñi delloo si yaakaar ci réew mi, ndax ñu bëri ñi ngi génn di jël gaal yi ndax ñàkk yaakaar. Ñu bëri ñi ngi toog mënuñoo dem faju ji ndax amuñu lu ñu fajoo, ñàkk yaakaar. Dañoo bëgg yaakaar dellu siwaat, xelu nit ñi dal. Loolu mooy sabab bi. Ñu leen di wax nag taxaw nañu temm ngir jàppale mag ñi, jàppale jigéen ñi, ku ci bëgg a faju sa faju yomb. Bët nag day nag loo xamante ne bii dafa am solo ci doomu aadama. Man la ñuy wax ne mooy fenêtre am. Bët boo ko amee ci ngay mën a gisee, ci ngay mën a fàttalikoo yu bare bare bare, ci ngay mën a ràññee lu rafet ak loo xamante ne bii sa xol dina ci sedd. Kon nag bët dafa nekk loo xamante ne am solo ci doomu aadama. Ba tax na nag médecin yi ñëw fii tey jii di ay ndaw, bàyyi seen lépp, kenn fayu leen dara, dañoo ñëw fii tey def lu ñu naan don de soi. Te don de soi boobu, Pastef gi ñu bokk, nga xam ne tey moo yor réew mi, moom la doxee ba egsi fii. Mooy jël ci li nga xamante ne bi sa wërsëg la wala sa xam-xam, nga delloo ko askan wi. Loolu mooy don de soi. Ñu yaakaar ne nag loolu ku koy def war nga cee jiital wér-gi-yaram. Loolu moo tax ñu ñëw fii nii jiital loolu. Ñu leen di wax nag ne incha Allah xam nañ ne demande bi forte na, dinañ ko def tey ci 2 fan, tey jii ak suba. Actuellement fi ñu toll nii ci 11 heures, consulté nañ ñoo xamante ne bii ëpp na 100 nit ñoo xam ne xam nañ dañu war def opération léegi nii tey incha Allah. Médecins yi nee nañ ñoom ñoo ñoom tey ba timis, nee nañ dinañ faj ba garab yi jeex, dinañ opérer ba garab yi jeex. Bu Yàlla dogalee nag ñi nga xamante ne bii opéré nañ, ñu ñaanal leen wér-gi-yaram, ñi ci bokkul ñu def leen ci ay liste. Bu ëllëgee ñu xool lan lañ ci mën a dolliwaat, ndax nag lii ni Njaareem rek soxlawu ko. Sénégal gi yëpp ko soxla. Te dañuy ñaan buñ ko defee fii tey, ëllëg ñu mën koo def feneen ak feneen, wala ñeneen roy ko jim koo def, ñu pousse Sénégal mu jëm ca kanam. Kon nag ñu leen di wax ne daal fii seen rak, seen jarbaat, seen doom Matar Sène moo fi ñëw teew, ànd ak ñi nga xamante ne bii bañ tàmbalee ba léegi bàyyiwuñu, tàyyiwuñu. Médecins yi jóge Dakar, jóge Touba, jóge feneen ak feneen ci Sénégal, indi seen xam-xam, indi seen yéene. Ñu leen di wax nag askan wi moo ñu ñor, leneen ñoruñu. Du ñu diggee nag, waaye lépp lu ñu mën, lu ñu gis luy njariñ, danañ ko womat indi ko fii ci suñu dëkk bii Njaareem. Bu ñu tombee Njaareem nag, dañ ko yaatal feneen, ndax Sénégal moo ñu moom, moo ñu moom la ñu war a defaral, ndax ñun lu ñu am rek réew mi lañ ko war a delloo. Kon nag ñu leen di wane lii ab tàmbali lay doon ci wàll wii. Am na yeneen ak yeneen yu ñu fi defoon. Bu ñuy rombee incha Allah dinañ fexe wut yi ay lunettes. Ku am ay problème mu lunette, ñu wutal la lunette, ndax xam nañ ne nit ñi seen loxo jotut seen ginnaaw. Te li ñu war mooy bu ñu bëggee defar dëkk bi, ñu def solidarité, ñu jàppalante, jàppante. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom laa ci bëggoon a wax ci baati wolof. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne ñun daal askan wi moo ñu fi tax a teew, moo ñu fi tax a toog, te lépp luñ ko mënal dinañ ko taxaw tey ak suba ak ëllëg.